Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Seneinfo.
Internet yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen di nuyu, fas yéene dëgtal li gën a fës ci xëtu njëkku yéenekaay yi tey vendredi di 23 septembre 2022. Dañ koy tàmbaleek yéenekaay bii di Réew Mi Quotidien. Ñoom nag dañoo fësal seen xët wu njëkk 21e session bu assise économique yi nga xam ne MEDES dinañ ko amal. Ñu ne nag lañ ca daal bëgg a waxtaanee mooy ana naka la ñuy def ba gën a dëgëralaat li nga xam ne moom mooy koomuk Sénégal. Libération ñëw ci mbir moo xam ne ñu ne mu nga xew fële ca Rufisque. Ñu ne nag ab sëriñu tariyaax daal, as ndaw su ñëwoon ca moom di ko wax mu ñaanal ko ngir mu am jëkkër. Ñu ne nag daf ko drogué ba pare violé ko. Moom sax kon mu ngi ca loxoy yoon. Ñëwaat nañ itam ci ab mbir bu ñeel Rose Wardini mi nga xam ne nag ñu ne dañoo saisir ay kontam, wante itam hypothéqué ab immeuble boo xam ne mu ngi nekk fële ca corniche ba. Li ko waral nag ñu ne mooy moom la di Rose Wardini daal dafa yoreel ay koppar ci lu toll ci 341 483 332 francs, mu yore ko ku ñuy woowee Jean-Marie Gayage. Kon daal foofu la mbir ma jóge. Le Soleil yéene kaay ñëwaat ci ab kon accord xaatim boo xam ne def nañ ko ci diggante AFTU ak seen bus ngir daal ñu mën a jot lu toll ci 600 bus. Ñëwaat nañ itam ci li ñuy woowee feuille d'hivernage ak benn gëstu bu ñuy def ci dëkk bu ñuy wax Bédik, nekk fële ca massif yu Kédougou. Ñu ne nag ab dëkk la boo xam ne sax fa ñuy wax Anjel, ku fa dem nag di nga gis ne cosaan dëgg mu ngi foofu. Bés bi Le Jour ñëwaat ci grève de 48 heures bi nga xam ne ñii di contrôleur aérien yi amal nañ ko, ak nag jafe-jafe ya nga xam ne kon indi na ko ci wàllum dem ak dikk yu roppalaan yi. Ñu ne nag loolu tax na kon ba ñu bëri ca ñoom sax dàq nañ leen, ñi ñu suspendre leen. Ñëwaat nañ itam ci ab mbir bu ñuy woowee Suisse secret ak kii di Moustapha Niass ak Baba Diaw bu ITOC. Dañ leen tudd nag ci wàllum corruption jëm ci pétrole. Le Quotidien yéen kaay ñëwaat ba léegi ci grève bi nga xam ne contrôleur aérien yi ñu ngi koy amal. Ñu ne loolu nag indi na ay lëndëm lëndëm ci lii di jaww ji. Ñu ne nag tax na sax ba mouvement ba suspendre nañ ko, te it ministre des transports aériens mu nga leen di artu. Ñëwaat nañ itam ci ab waxtaan boo xam ne séq nañ ko ak kii di Kalidou Koulibaly. Moom nag wax na ay njëlbeenam fële ca Premier League, wante itam objectif yi nga xam ne moom ak ñooñam am nañ ko pour lii di mondial bi. Sunu lamb ñëwaat ci mbër yi di Zarko, Fils de Balla, Ada Fass ak Mor Kankang. Ñu ne booy xool nag ñoom ñooy ñeenti mbër yi gën a ràññeeku, yi gën a xarañ ci lii di saison bi ñu génn. Ñëwaat nañ itam ci combat bu Papa Sow Siteu bi ñu war a amal le 6 novembre bi ñu dëgmal. Ñu ne nag mardi bi ñu jëm moom mooy première face à face bi. Laa si yéene kay fësal seen xët wu njëkk Imam El Hadj Moustapha Gueye mi génn àdduna. Ñoom nag ñëwaat nañ ci bësam yu mujj ci kaw suuf. Moom la nga xam ne sax nee nañ daal koo xam ne la faatu la, faatu na, waaye kenn dootu ko fàtte. Ñëwaat nañ itam ci mbirum Mané Mbodj ma nga xam ne dafa génn àdduna fële ci hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba gannaaw ba mu doon wasin. Ñu ne nag ñi nga xam ne daal ñoom ñooy waa këram ñu ngay joxañ baaraamu tuuma hôpital ba, hôpital ba di weddi. Vox Pop dañoo ñëw ci seen rubrique boobu ñu woowee En route vers le Mawlud. Ñuy nag ñu ñuy xamle ak ki nga xam ne moom mooy El Hadji Socé Ndiaye, borom Doxoba, nekkoon muqaddam bu Serigne Babacar Sy. Ñëwaat nañ itam ci mbirum Moustapha Niass ak Baba Diaw, ñoo ñuy tudd ci mbirum compte suisse yooyu ñu naan compte secret. Ñu leen tudd nag ci wàllum corruption jëm ci wàllum pétrole. Témoin yéen kaay dañoo ñëwaat ci fal gi ñu fal premier ministre bu bees ak it fi mu nekk nii carte ya na mu doxaatee ci biir ñi far ci kon lii di nguur gi. Loolu nag tax ba ñu sampab laaj ëllëgu Idrissa Seck Ci biir Benno Bokk Yaakaar. Ñëwaat nañ itam ci Matar Ba mi nga xam ne jëlee nañ ko ci bopp ministère des Sports. Ñu ne nag la waral daal boobule dàq njiit réew mi dàq ko, dikkaat nañ ca. Walf Quotidien ñëwaat ci mbirum cumul de mandat, maanaam ñi nga xam ne dañuy am lu ëpp benn ndombal tànk, te ñi nga xam ne nag ñoom ñooy waa Yewwi, ñu ne woon ne dinañ ko xeex. Ñu ne nag Yewwi daal dañoo def ab wax waxeet. Ñëwaat nañ itam ci wàllu ko dund gi fii ci Sénégal. Ñu ne ana naka la njëg yu cher yi daal tax ba kon ñu bëri ci Sénégal yi lekkatuñ lekk gu baax. Enquête yéen kay ñëwaat ci li nga xam ne moom mooy Moustapha Niass. Ñu ne fi mu nekk nii nag mu ngay doxal ngir daal xool ana kan moo koy utu ci bopp lii di partem bii di AFP. Ñëwaat nañ itam ci ab réunion boo xam ne am na démb ci diggante ki nga xam ne moom mooy ministre de l'Intérieur ak ay responsable yu Tivaouane ngir waxtaan jëmale ci gàmmu gi. Les Échos yéene kaay dañoo ñëw ci ab Sénégalais boo xam ne ñu ne dafa nekk fële ca Amérique di wuyoo Alassane Sall. Ñu ne moom nag dafa porte plainte nguuru Sénégal te sax di leen laaj lu toll ci 14 milliards de francs CFA. Ñu ne li ko waral nag dafa am ab manifestation opposition bu amoon foofule, mu bokk ca, mu ne nag dañ ko ca métitaloon. Ñëwaat nañ itam ci li nga xam ne moom mooy affectation bu ancien procureur de la République di Serigne Bassirou Gueye fële ca Thiès. Ñu ne nag ñoom dañoo njortu ne relation yi mu am ak Mimi Touré bokk na ci li waral boobule affectation. L'évidence quotidien dañoo ñëw ci mbirum accord de visa Sénégal Canada yooyu nga xam ne ñu ngi koy waxtaanee. Ñu ne nag ministère des Affaires étrangères nee na loolu fake news la, maanaam du dëgg. Ñëwaat nañ itam ci Mariama Sarr ak yàgg bi nga xam ne kon yàgg na ko ci lii di nguurug Sénégal. Ñu ne nag ana lan moo tax Mariama Sarr Macky bëgg ko ba di ko bàyyi ci nguur gi, te sax moom local yi dañ ko dóoroon, législative itam dañ ko dóoroon. Stade yéen kay ñëwaat ci dellu si Krépin Diatta ci équipe nationale gannaaw bi nga xamee ne toog na 10 weer yoo xam ne football équipe nationale ndax feebaroon. Ñëwaat nañ itam ci match amical bu am ci diggante gaynde yi U23 yi yu Sénégal ak yu Maroc. Ñoom nag ñu ne dóor nañ dóor yu métti seen naataango yu Maroc. Tribune yéene kay ñëwaat ci mbir moomu xew ca Touba, ndaw soosu ñàkk bakkanam gannaaw bi mu doon am doom. Ñu ne nag ñi nga xam ne daal ñooy famille ba ñu ngay accuser hôpital ba, hôpital ba tam ñu ngay weddi. Ñëwaat nañ itam ci mbirum Moustapha Niass ak Baba Diaw itoog ci loolu ñuy woowee Suisse secret. Ñu ne nag ñoom tudd nañ leen ci ab mbirum corruption boo xam ne daal ay milliards yu bari kon lañ cay tudd. Ñëwaat nañ itam ci li nga xam ne moom mooy nguuru ko Macky Sall. Ñu ne gannaaw bi nga xamee ne nag fexel nañ kii di Khalifa Sall ak Karim Wade, ñu ne ndax dinañ mën a fexeel Ousmane Sonko ak kii di Barthélémy Dias. Direct News ñëwaat di Matar Ba ak jóge bi nga xam ne jóge na ko ci bopp ministre des Sports. Ñu ne nag moom nekk na koo xam ne daal ku xarañoon la, te it demam sax bett na te métti na itam ñu bëri. L'info yéene kay ñoom it dikkaat ci nguurug Macky Sall. Ñu ne nag ana daal naka la moom Macky Sall di fexele ñi nga xam ne ñoom ñooy ay opposant ba ñu am daal ay jafe-jafe ci wàllum justice, ba sax kenn dootu leen mën a votel, te it ñoom duñu mën a voté. Ñëwaat nañ itam ci mbirum scandale ak corruption ñeel réewum Nigéria, loolu ñuy woowee secret suisse. Ñu ne nag ñu tudd ca 10 personnalité yoo xam ne Moustapha Niass ak Baba Diaw bokk nañ ca. L'Observateur dañoo ñëw ci débordement bu fleuve Sénégal, maanaam fees boo xam ne lii di dexu Sénégal gi da ko fees ba sax génn laal ay tool. Lu toll ci 84 hectares ci ceeb fi mu nekk nii ndox ya nangu na ko, wante itam 450 tonnes bu padi boo xam ne yàqu na. Ñëwaat nañ itam ci li nga xam ne moom mooy soldat ivoirien yooyu nga xam ne dañ leen jàpp fële ca Mali, ak nag jéego ya nga xam ne CEDEAO ñu ngi ko cay dox ba sax amal ca session extraordinaire. Ba léegi L'Observateur ñëwaat nañ ci Assemblée nationale ak 165 députés yu 13e législature ya nguur gi jébbal na leen véhicule de fonction ya nga xam ne yoroon nañ ko. Wante itam 14e législature yi, député yu bees yi ak nag ana naka la ñuy amee li nga xam ne moom mooy seeni véhicule de fonction.
Le Mandat yéen kaay lañ koy jeexale. Ñoom nag nee nañ fu mu nekk nii, gannaaw bi nga xamee ne nag ñi fare ci nguur gi séddale nañ li nga xam ne moom mooy poste ya ñu am ca assemblée, ñu ne nag ab xëccoo bu métti akub xeexoo ñu ngi koy xaar daal mu am ci lii di biir Benno Bokk Yaakaar. Loolu ngeen doon ci li gën a fës ci xëtu yéen kaay yi. Leen jox daje ëllëg, jaa ngeen jëf.
Askanu Sénégal ak bitim réew, seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor. Moo xam xibaaru politique la, ci wàllu culture bi, cosaan ak aada, xibaaru tàggat yaram, xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi. Mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi. Seen groupe d'information Sen Info International, ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.
Ana lan ngeen doon wuti ca Makka? Muy jàllaaba, muy cuuraay, muy bépp accessoire buy jógee Makka. Ana lu ngeen di wuti Makka? Lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay, lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram, am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda. Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleurus angle Paul Holle. Muy li nga xam ni moom moo di hijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuroo, muy li nga xam ni moom moo di cuuraay, muy zamzam, muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada, lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg, ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleurus angle Paul Holle. Da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP, muy parfum yu am maanaa yooyu di bàyyeekoo Màkkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay. Jalaaba yaa ngoog, kurus yaa ngi fi, mbaxane yaa nga fa, parfum oud yaa nga fa, sijaada yu baax yaa nga fa, kaamin yaa nga fa, lépp looy soxla te muy jugee Màkk te muy jugee Dubaay, ñëwal fii nga xam ne moom moo di Saloum Jidda, 48 rue Fleurus angle Paul Holle, marché Sandaga, Dakar. Bazin yu baax sax am nañ ko, bazin yu baax a baax a baax a baax ca Saloum Jidda, rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jugee Màkk yii miel. Jëlal gaaw 77 356 32 32, 77 356 32 32 wala 77 562 24 24.